Xibaaru biti réew, tàggat yaram, li yéen kay xëyee tey, xibaar yi dafay daal di buur ñaalante. Ci tënk niñ leen ko waxee woon kon ci bopp ci xibaar yi, ci li nga xamante ne kon mooy bilangu accident bi am démb ci dimanche gi, daanaka ci ngoon gi. Moom nag ma nga am ca boy dugg Ñomre. Ñomre ma nga nekk ci département bu Louga. Fi mu toll nii lim nga yokku na, ñetti nit ñoom ñoo mujj faatu. Mbëkkante la, benn Peugeot 406 moom moo mbëkkante ak benn pick-up boo xamante ne entreprise bi defar wàllug yoon wi jëm ci Louga Kër Momar Sarr. Daanaka pick-up bi foofu la bokk. Lu nu mel nag tax na ba askan wa nekk ca Njomre am nañu lool tiit ak njàqare, am nañu it mettit ci li nga xamante ne kon ñoom ñoo faatu seeni doom. Bokk na ca Buya Diba, bokk na ca Yacine Diba, 7 at la amoon, chauffeur ba. Ñoom ñëpp ñàkk nañu seen ko bakkan, seen ko néew yóbbu nañu ko ca morgue hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Sapeur pompier yi ñoom ñoo ko yóbbu, ubbi nañ ca l'enquête ngir xool mbir ya kon naka la tëree dëggantaan. Ñu wax ci leneen, muy rek faatuk gone gu jigéen gi, Ndey Biiga Seen, 20 at képp la amoon. Ab charlatan boo xamante ne nee nañu daanaka initial ya bee la ak Njaay, moom la ñu ca tuumaal. Moom nga xam ne moom la ñu tuumaal sax, moom daanaka teg na lépp ci table ba, nee na moom moo ko def. Ginnaaw bi nga xamee ne ni mu ko defee it mooy lu mu togg la, lu mu waaj la, te it lu mu bëggoon a def la. Li ko waral, nee na mu faat Ndey Biiga Seen moomu am 20 at, doon dem ca Tiwaawan. Nee na ab sëriñ soo xamante ne Coulibaly la tudd, moom moo ko xamle ne ngir rek nga am alal faw nga jël tout tànk woo xam ne wala gone goo xamante ne musta xam góor, nga daal di séq ak moom. Nee na nag daanaka na mu ko faatee, xoj na ko, jamate na ko, mujj koo sàkku, waaye kon ca la ñàkkee bakkanam. Autopsie bi nag moom mooy daal di leeral ndax déclaration yooyu nga xamante ne def na ko ndax am naam déet. Lu mu ci mënti doon, fi mu toll nii nëbbagum nañu ko jant bi. Ñu wax ci xibaar yi leneen, mi ngi jëm rek ci wàllug administration bi, naka la ñuy fexe ba yokk seen ay moyens, mën a fexe ba seenu ko liggéey gën a mën a ñoñ, fexe ba code du travail ak code bu wàllug sécurité sociale ñu gën koo mën a jëfe. Moom moo tax jëriñ ju njëkk wàllug fonction publique, wàllug liggéey ak wàllug réforme ci service public, Mamadou Lamine Dianté lay wuyoo. Moom nag nee na faaw ñu yokku lépp loo xamante ne jëm na ci wàllug yoon, ñi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey ci yooyu service, ngir ñu gën a mën a def seen liggéey. Mamadou Lamine Dianté, ñu déglu ko.
Gis-gisam mooy tey jii li ëpp solo mooy nga bañ a xool ñaata xaalis nga mobiliser, mais ban résultat la produire. Gis-gisam mooy du bul xool yan activité nga def, mais ban jeexital la am ci askan wi. Gis-gisam mooy bul xool yow sa administration nu muy doxee, waaye ban résultat lay am ci soppi dundinu sénégalais yi. Bi ñu waxee loolu ba pare, njiitu jëwriñ yi di Al Amine Lo, premier ministre, daf ñu dalal, wax ñu nan lañu war a fexe ba lépp loo xam ne projet la wala programme bi am ci ministère bi mu méngoo ak gis-gis bu bees boobu. Ñu woote lël wala boo xam ne service yëpp ñoo ngi fi, ndaxte secrétaire général boo xam ne moo nekk ci bopp service ministère bi mu ngi fi, directeur général bu nekk également ci ministère bi woo nañ la, directeur technique boo nekk ci ministère bi woo nañ la, mais rax ci dolli premier ministre ci cabinet, parce que directeur de cabinet adjoint mu ngi fi, pour que ñu xool ci diiru 3 fan nan la ñuy fexe ba bépp programme ak projet boo xam ne am nañ ko ci ministère bi, ñu tëgg ko mu méngoo ak loo xam ne moom la njiitu réew mi wax. Li taxoon tey jii yenn liggéeykat yi ñuy def ay CDD yu bëri, c'est parce que jumtuwaay yi nga xam ne moom la administration du travail soxla amu ko woon. Or code bi dafay renforcer pouvoir yooyu, de sorte que bu ñu amee ci lim bu takku ay agents techniques yoo xam ne dañuy wàcc ci entreprise yi, mais également ñu jox leen ay moyens juridiques pour que ñu bañ a may ñenn yi ñuy jalgati yoon.
Directeur général bu Société nationale jënd ak njaayum gerte gi, wala lépp loo xamante ne du njaayum gerte gi, lépp loo xamante ne ay produits la oléagineux ci réew Sénégal, Sonacos la ñu koy wuyoo. La ca gën a fas nag bokk na ci gerte gi. Cheikh Tidiane Dieye lay wuyoo, Cheikh Tidiane, Cheikh Ahmed Tidiane Guèye, maa ngi jégalu, moom lay wuyoo. Moom nag ca Kaolack la wax ne Daañu fexe ba gën a baral seen loxo ci njënd ak njaay la nga xam ne moom moo ñeel wàllu gerte gi, ndax état bi nee na loolu dafa am solo lool ba tax na daañu ko def. Yamul ci loolu, nee na ginnaaw bi nga xam ne dem na ci usine bu Lyndiane, faw rek ñu jot jàppale goo xamante ne financement la gu toll ci 25 milliards ci suñuy koppar ngir mën a yeesal seen parc industriel. Ñu déglu Cheikh Ahmed Tidiane Gueye ci micro bu Khalifa Babacar Fall.
L'objectif de cette visite, c'était vraiment de venir par nous-mêmes voir d'une manière générale et faire un état des lieux global des installations, des bâtiments et voir d'une manière générale l'état de nos stocks. Bon, le constat que nous avons eu à faire, c'est qu'aujourd'hui, au terme de cette visite, je repars vraiment très satisfait. Et je suis sûr que mon équipe technique et ainsi que l'ensemble des directeurs centraux qui m'accompagnent sont aussi vraiment satisfaits, car nous avons rencontré un personnel rompu à la tâche, un personnel qualifié, compétent et qui n'hésite pas à utiliser les moyens de bord pour poursuivre leur mission et atteindre leurs objectifs. Et c'est dans ce sens-là que vraiment je leur rends un vibrant hommage. Merci beaucoup pour cette question. Et je sais que malgré que nous sommes satisfaits, nous avons aussi rencontré sur le terrain des réalités qui nous poussent vraiment à agir vite. Par exemple, je peux citer l'état de nos stocks, particulièrement l'état des stocks de tourteaux qui se révèle aujourd'hui inquiétant et que, au sortir de cette visite, nous allons vraiment accélérer le processus de commercialisation. Nous avons aussi vu d'une manière générale, comme partout ailleurs où on est passé aussi, l'état de vétusté du matériel. C'est pour cela que je vous dis et vous rassure aujourd'hui que nous attendons un financement de 25 milliards de la part de l'État pour renouveler le parc et l'outil industriel.
Collectif Ñoo Lànk nag nee na faw rek ñu jox cër li nga xam ne mooy constitution bu Sénégal. Fokk na ci la nga xamante ne kon moom moo ñeel ay procédure ci waru institution constitution bi. Wax nañu ci lu jëm ci crédits spéciaux yi, li nga xam ne kon mooy coow ci réew mi jamono ji, yokkuteg courant gi, daanaka yokkuteg carburant bi bokk la courant bi ak la ñu saytoo article 37 bu constitution bu Sénégal. Bokk na ci kon déclaration de patrimoine ak référé bi nga xamante ne yóbbu nañu ko, nee nañu ci Cour suprême. Collectif ba nag woon na premier ministre bi Ahmadou Al Amin Lo ngir mu def déclaration de politique générale, ndax moom sax li ko dese bëriwut, benn fan ci weeru sàttumbar war na ko mën a def. Lu ko mooy nag ñoom nee nañ daañu leen dégg. Nee nañu it faaw rek ñu xool naka la ñuy fexe ba leeral wala subvention yi, indi lu leer ak indi ay pexe ci koom gi, indi ay solution ci mbënd mi. Dañu ci déglu Seydina Mouhamed Malal Diallo, moom mooy secrétaire général bu Ñoo Lànk. Ñu déglu ko ci jokkalanteem ci téléphone ak Sira Béatrice Ndione.
Bu ñu gisee vote sur les crédits spéciaux, le premier ministre mu évoqué l'article 83 de la Constitution, disposition boo xam ne c'est écrite et claire, pour saisir le Conseil constitutionnel, parce que ñoom jàpp nañu, le gouvernement jàpp nañu ci loi boobu noonu am na ay domaine boo xamante ne c'est domaine réglementaire, législatif bi jàpp ni c'est du domaine législatif exclusivement. Donc le Conseil constitutionnel, ci 8 jours yi ñu ko may, moo war a génnee sa décision pour leeral lan la loi boobu noonu di doxalee. Bu ñu jógee ci loolu, gis nañ am na vote bu ñu fi woote woon ci l'article 37 de la Constitution. La majorité parlementaire initié woon ko pour ñu réviser constitution bi, article 37 bi sur la déclaration de patrimoine. Exécutif bi def na ci un amendement ngir ñu mën a étendre cette déclaration ci premier ministre ak président Assemblée nationale. Député voté ko ba ñu adopté ko. Maintenant le président de la République, à travers le ministre de la Justice, mu informé nañ daf ko yóbbu ci référendum. Ñoo laa nga jàppoon ni loolu xëy na peut-être ginnaaw voté nañ ko te moom mi ngi waajal ay réforme institutionnelle ak constitutionnelle, waroon nañ bàyyi bii jàll, réforme am yooyu noonu, après ñu yóbbu ko référendum. Te jamono ji buy wax waxu référendum, mu ngi wax waxu élection, te am na élection yi nga xam moo gën a urgente actuellement, mooy les élections locales, te amul benn acte bi nga xamante ne ñoom def nañ ko ci ngir élection yooyu noonu jaar yoon. Délai bi mu ngi dem, chaque jour ñu ngi gën a jege di violer le code électoral, te mu nekk loo xamante ne xaaruñ ko ci ñoom. Loolu moo waraloon àjjuma gi ñu génn, collectif Ñoo Lànk saisiroon la Cour suprême ngir mu leeral, mu enjoindre président de la République mu jël décret bi fixé date élection yi déjà. Bu ñu jógee ci loolu aussi, gis nañ li nga xamante ne mooy déclaration de politique générale. Balaa moo ñëw nag, am na préavis bi mu war a defar l'Assemblée nationale.
Ci loolu ñu ciy xaar mu ñëwaat an quelles sont les politiques énergétiques yu ñu mettre en place, parce que gis nañ week-end bi ñu génn ñu yokku prix carburant yi. Bëgg nañ aussi bu ñëwee mu ñëwaat ci inondation yi, parce que ñu ngi ci période hivernale. Bu ñëwee ci inondation yi, mu wax plan bi nga xam amoon na fi, gouvernement bu ko uutu tegoon ko, plan Orsec.
Burdu bi démb daanaka la ñu ko tëj, 10 fani burdu yi nga xamante ne dañu koy amal ci Tivaouane, amal ko it yeneen ci ay bërëb, bokk na ci fii daanaka ci Ndakaaru, waaye fa mu gën a fës kon moom mooy foofa ca Tivaouane. Kon burdu bi tëj nañu ko, discours bu am solo daanaka moom moo ko tëj, jóge ci ña nga xamante ne ñoom ñooy kilifa diine foofu ci Tivaouane. Ginnaaw bi nga xam ne kon ci guddi dimanche démb jàpp tey altine gi la ñu ko tëj, bokk na ca zawiya yu mag yi ak it mosquée yi nga xam ne dañoo fës lool foofa ca Tivaouane. Gàmmu gi jàpp nañu ko kon suba lay doon talaata foofa ca Tivaouane. Nit ña tàmbali nañoo dem ngir rek waaj guddi gi nga xam ne moo gën ci guddi yi, muy guddi Mohamed, ci paix salut sur lui, foofa ca Tivaouane, waaye te yeneen i diwaan fii ci réewu Sénégal. Xibaar yi kon pàcc bu njëkk bi jeex na, ñaareelu pàcc xibaar yi bi ci réew la, tàggat yaram, li yéene kaay yi xëyee tey, ñëw bi xëttu biti réew. Conakry la ñu koy dooree. Dar es Salaam nekk ca commune bu Bessia, nekk ca Conakry. Foofu nag ma nga kon ca Guinée. Lenn ci askan wi daanaka dañoo daal di am ay jafe-jafe. Li ko waral mooy guddik samedi jàpp dimanche, lu toll ci 31 nit ñoom ñoo ca daal di ñàkk seenu ko bakkan ci benn quartier boo xamante ne quartier ga daanaka dafa màbb. Kon li nga xam ne kon moom mooy 31, bilan provisoire la, protection civile moom moo jox lu nu mel. Am na ci ñoo xamante ne kon dañoo am ay gaañu gaañu yu metti, ba tax na ña nga leen yóbbu di leen faji. Am ci ñoo xamante ne ba tey ji kenn gisu leen, ña nga leen di wër foofa ca Dar es Salaam, ca commune bu Bessia, nekk ca Guinée Conakry. Réew bu Mali moom, lu toll daanaka lu ëpp 20 soldat ñoom la ñu fa daal di teg loxo. Teg loxo googu ñu leen tegoon loxo nag ci ay jamono, bàyyi nañu leen. Ñi def lu ñu mel mooy rebelle Touareg yi. Guddik démb kon la ñu leen bàyyi, ginnaaw bi nga xam ne waxtaan moom moo dox ci diggante rébellion bi ak ñi nga xamante ne kon ñoom ñooy armée bi. Ay cong yoo xamante ne kon defoon nañu ko ci junte bi foofa ci réew bu Mali. Soldats yi nga xamante ne kon tegoon nañu leen loxo, ñenn ñi def nañu fa 3 at, ñeneen ñi kon daanaka ëppal nañu sax loolu. Seenu ko bàyyi nag dañu ko def ci ginnaaw bi nga xam ne ay fan a ngi ni am ay waxtaan yoo xam ne doxoon na ci diggante bi. République démocratique bu Congo, yeesal am na fa, maanaam jéego yu yees am na ci ginnaaw xaatim goo xamante ne xaatimoon nañu ko ca Doha diggante M23, benn mouvement la boo xamante ne ñoom ay rebelle lañu, ak République démocratique bu Congo. Waxtaan yi kon ci réew Suisse la amoon. Ginnaaw booba waxtaan nga xamante ne jàmm la wér gànnaay yi tax na ba ñu def ay jéego ci lu nu mel. Loolu nag ci ab communiqué la ñu ko fësal démb. Nee nañu juboo am na ci seen diggante. Fi mu toll nii kon jàmm dina dellu si ci diwaan bi foofa ci République démocratique bu Congo. Xibaar yi des na ñaari ponk ñoo ci des: biti réew la ak li tàggat yaram la ak li yéen a kay xëyee tey. Kon dañuy ubbi xëtu tàggat yaram. Xibaaru tàggat yaram, Alamine Senghor, lan moo ci gën a fës?
Li ci gën a fës, Fatou Abdou Ndiaye, bokk na ci wàllum athlétisme. Doomu réewu Sénégal bi di Sali Sarr defatina mëninam, wone boppam bu baax a baax foofee ca Pologne. Démb ci dibeer gi moo jël médaille d'or ba nga xamante ne moom mooy compétition bi ñu duppee Diamond League Silésie ci atum 2026 bi. Jàppal ne Sali Sarr, ay atam toll ci 23, moo jël médaille d'or ba, jël it record bu am solo boo xam ne daan na ko, ndax moom mu ngi woon yem ci 14, ci 15 mètres. Jamono ji nag 15 8 moom la daal di dem ci troisième essai bi. Jàppal ne moom Sali Sarr, record national bi it daan na ko, ndax kenn ndooy ndem si yàlla gi Nga xam ne génn na àdduna ci atum 2023, ci ba muy am 44 at, moo ko yoroon ci atum 2004 ba léegi. Moom Sali Sarr kon yëkkati na record boobu, di wéy kon di bind histoire am ci li nga xamante moom moo jëm ci athlétisme, rawatina triple saut. Mercato ak doomu réewu Sénégal bii di Mory Diaw, gardien la bu équipe nationale bi nekk foofee kon ca diwaan bu France, ca Havre. Ku ko xamul, moom Mory Diaw mooy ki góolu woon ci diggante Sénégal ak Belgique bi ñuy ñàkk ci 16e de finale ga. Moom Mory Diaw nag, jamono ji clubam foofee ca Havre, championnat bu France, daanaka dañu ko relégué ci second plat ba. Gardien bu RDC bi di Mpasi moom moo nekk titulaire jamono ji. Moo tax démb sax góoluwul ci bi ñuy jogante ak Monaco. Ci ay xibaar, boo moyul nag ci ayu bés bi ñuy dugg si, dina dem foofee ca Arabie Saoudite kon ci championnat bu Saudia Pro League, ndax ay club bëgg nañ ko fa, rawatina club gi nga xamante ne kon moom mooy club bu Al Sabab, bëgg kon mu ñëw foofee ca Arabie Saoudite. Moom Mory Diaw, xibaar boobu dañ leen ko toppal ci mercato bu Sénégal. Ci mercato bi, ay gaynde yu Sénégal ñu ci bëri ci ñoom jamono ji nag seen njeexitalu mercato bi moo moyul dina yëngu, ndax 31 ci weeru août gi la ñuy jeexal marché transfert bi. Ku ci mel ni Ismaïla Sarr, moom nekk ca Crystal Palace, boo moyul dina dem ca Galatasaray. En tout cas, fi mu ne nii club ga la muy laajte moo xaw a bëri. Am na sax ci ay xibaar yoo xam ne nee nañu d'accord ñu ngir ñu jaay kookee di Ismaïla Sarr, nga xam ne élément clé la ci seen effectif, def jéego yu am solo ci championnat bu Angleterre daaw ak li nga xam moom mooy Ligue Europa Conférence, mu dimbale leen ba ñu jël ko. Ñoom waa Crystal Palace fas yéene wuñu kon jaay Ismaïla Sarr, waaye ndaw ga bu fi mu ne nii teg na gëtam ca Galatasaray, ndax dafa bëgg a jongante Ligue des Champions fi lekk 31 ci weeru août gi ñu nekk. Kon lu nekk mën naa xew, ñu jaay Ismaïla Sarr wala ñu ñàkk koo jaay. En tout cas, daañu leen toppal boobu lépp dossier. Nicolas Jackson, boo moyul it dina génn ca Chelsea dem foofee ca Atlético Madrid, ndax club ga bëgg na ko. Ca Angleterre it, Aston Villa teg na ko gët. Doomu réew Sénégal bii di Pape Matar Sarr, El Hadji Malick Diouf, ñoom it nekk ca Angleterre. Pape Matar ca Tottenham, El Hadji Malick ca West Ham. Ñoom it fi mu ne nii, boo moyul mercato bi balaa muy jeex mën nañoo génn ca club ya ñu nekk. Championnat yi tàmbalewaat na ci week-end gi, muy ca diwaan bu France, ca Angleterre, ndax Espagne week-end ba la ñu ji génn la tàmbale. Fi mu ne ni kon doomu réewu Sénégal yi ñu ci bëri ñoom ñu ngay wone seen bopp ci ndoxteelu championnat bi. Gis ngeen ko, Manchester City moom moo am ndam ci kanamu Bournemouth démb ci dibeer gi la. Ca wet ba, Aston Villa dafa nermeelu ci kanamu Brighton bi ko daan 4 bal ci dara. Newcastle ak Liverpool dañoo tembo, ku nekk daa dugal moromam ñaari but. Ca Espagne, Atlético Madrid dafa tembo ak Villarreal bu Pape Alassane Gueye. Barcelone moom moo am ndam démb, 5 bal ci dara la daan Elche. Ca wet ba it ca Serie A ba ca Italie ba sax ca France ak Monaco bi nga xamante ne démb it ndam bu am solo la ñu am. Paris Saint-Germain, champion en titre bu France, moom dafa nerme, dafa tembo ak équipe bu Rennes, ku nekk daa dugal moromam ñaari but. Ca Portugal, ca Arabie Saoudite, championnat yi kon tàmbali nañu. Fatou Abdou Ndiaye, fi mu ne nii moom week-end yi la ba sama benn xarit wax démb, xëccoo commande commencé na.
Ah, kon tàmbali na.
Waaw, tàmbali na fi mu ne nii moom.
Waaw, xëccoo commande yi.
Xëccoo commande
commencé na moom. Xëccoo commande yi moom commencé na.
Samedi bi ak dimanche bi daal.
Ak commande sama classe gi di commenté, te li ñuy commenté duñ ci xam dara ci tàggat yaram tamit commencé na ci salon yi. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Alamine Senghor. Xibaar yi, benn ponk rek moo ci des, mooy li yéen a kaay xëy tey, dañ leen koy yëral tuuti.